Asalaamaaleykum laa tax la barke Allah ji la sox bi gër sama vidéo ci 2024 gi man ma joxe ci sama ndawtal ci Wally Seck 31 décembre ji moog Sidi Diop. Sidi Diop way na way wu rëy. Sidi du jëw, Sidi du fen, Sidi day ñëw fekk fu xotteeku mu ñëwaat ko wala mu defaraat ko. Sidi loolu la waykat def. Billaay ay waykat boo xam day féew lay nit di jaxase ay nit, waykat yoo xam ne da ngay ñëw kii way way wee nga ñëw di ko pirater, yooyu yëpp nga koy def. Waykat boo xam ne nit day lijjanti ay client ba pare ci podium mu regretté leen ko nangu. Loolu la Wally Seck mii moo koy def, na ko bàyyi. Seck Sidi Diop nag xam nga man njàngat bi ma ci am comme Louga, Moodu Moodu Louga yi maanaam dañuy nekk lu Europe bala nga am sa gel cokkaatu kokkaatu kokkaatu defar ko ba mu jekk, ñoom bu ñëwee duñ bëgg day ñëw rek ci jël yóbbu. Wally Seck noonu la dundee ak Sidi Diop, day bàyyi ba Sidi Diop créé defar ay nitam ak defar waykatam ak defar fecckatam yépp. Wally du xool lii dañu war a jàkko doole yóbbu. Waa Louga noonu lañ def. Waa Louga duñ doxaanante duñ bëggante, dañ lay bàyyi ci réew mi ngay nekk di cakka-cakka am far woo xam da lay jox xaalis di la cakka-cakkal lu ne mu la ko def, day ñëw rek roñ yóbbu ndax yoroon na xaalis. Waa Louga noonu lay def, ñoom dañuy jaay doole. Mais Wally Seck noonu la def, noonu la toppee Sidi Diop. Wally Seck singali na Sidi Diop trop te da ko wax. Waaye damaa dégg Adama wax wax bu am solo, nee na Wally Seck lépp lu am Faramareen dégg na ko ndax mooy directeur Faramareen. Merci Adama. C'est que sénégalais day bëgg nit ba du ko waxu dëgg, waaw. Waaye Wally Seck lépp lu am Faramareen da koo neex, lu ko neexut du fa am tey, du fa am ëllëg, du fa am gënal suba. 31 décembre gi nag Wally Seck li nga sànce moom baaxul guddi, baaxul bëccëg, baaxul suba. Xanaa sam noona la sàncal, ah lii kii la sàncal nii moom du la ko ku la bëgg. Lii ak say raakol yu bari, say sëta lumière yu bari, lii mel na payet li jigéen ñi daal sol nga xam ne bu ci làmp ne kot mu mel na payet moom nga sanc. Waaye defal ndànk, yor nga moto indi fi démb jékki-jékki naa gis Wally nekk ci suuf moom yaa mu jékki am na ko yëkkati ci kaw. Moom yaa ngi évoluer, moom yaa ngi évoluer waaye musique Sénégal moom yaa ngi ko évoluer, yaa ngi ci jéem indi lu ne. Waaye lu ci Wally Seck def rek nañ ko sant Sidi Diop te xam ne Sidi Diop lay jaayanteel moom doole moo tax muy def loolu. Waaye avant Sidi Diop Wally li ñëpp def rek la daan def, waaye bi Sidi Diop ñëwee la Wally Seck ñëw nag di créer lu ne mu dugg ci, lu ne mu dugg ci ngir bëgg a daaneel Sidi. Waaye nag ci Yàlla jàll, boo ko bëggee jàllati da ngay sonn. Sidi taal bu Yàlla taal sànni sax matt gën nga koy fay Wally moo gën. Sidi moom mën nga ko ab ambiance, nit ñi mën nañ laa topp coow li bari, mais way bu ngeen ci demee Sidi la man du sa morom ci way Wally. Moom yaa ko dàq joxe, bu dee joxe xaalis yaa ko dàq joxe, yaa gën a tabe. Sidi kee moom dafa nay, nay boobu ngay problème, waaye bu dee way moo ko dàq.